Bu ko defee ñuy ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ko organisé, muy Serigne Mame Mor Mbacke xam sa diine ak Serigne Fallou rakkam. Bu ko defee itam ni muy tëddee mooy am na waykat yu fi teew yoo xam ne kenn ku nekk danañ ko dalal jox ko, bu ko defee mu feeñal ay bayitam. Bu ko defee ci kanam itam dana am li ñuy tuddee benn jongante, muy koo xam ne dafay way keneen way wu wuteeg moom. Bu ko defee danañ indi benn àttekat boo xam ne léegi mooy seet nu mu ko àttee ngir mën a régler diggante bi. Waaye bu ko defee balaa sori damay indi ak xasida boo xam ne maa ngi ko def ci baxru mutaxaarab. Li tax ma def ko itam mooy dalal ak ubbee ko jataay bi. Commencé ko ci ayaaman xadartum bikum marhaban fa ahlan wa sahlan jamian lakum. Ku teew bii jataay noo ngi lay wax dalal ci jàmm ak salaam, teewlu lii jib itam. Dalal nañ fi waykat yu ràññee ko tey ci seen teew gi am nañ ci cant ak ngërëm. Ba tax kon ku fiy déglu rek dégg tey lu neex am njariñ ree lu tey yeete tam. Dangay dégg lool fii dangay kekku ree nga déggaat lu jar jooy ngirug daw yaram. Amul benn tem nag lu waay indi rek mu làmboog njariñ mën na koo wax ndaxam. Ci tem kon yu wuutee la way yi di jëm, ku teew kay na toog rek te teewal xelam. Ku way nag ba yàggal keneen dal di jël te fër soo ko waaram ba yàggal sasam. Yemul bii jataay rek danay wéy di wéy ñu koy woote ñuy teew ku ñëw bég itam. Lu way reelu reeloot bu koy jàppe fo dafay jàngaleeg yeete lamboo xorom. Nde bii dëkk day daara Sayxul Xadiim da koo ñaan boroomam te mat nay xalam. Te am njàngale yaatu lii lim ko ci te lii rek ko doon jubluwaay bii na am. Danay neex ma tuddal la yenn yi njariñ déglu ma yi way am nga xam ko te am nay xikam. Danay neex ci nopp ki koy déglu lool, danay tënk gàttal bu baax ay waxam. Te daa yomba mokkal danay sàmm it sunu làkk bam des te lii doon na ndam. Ndenaar bii di waxkat ci làkkam la way ci lay taalifit ndax te làngam la xam. Ba tax kon nu nit war na noo fonk kat sunu làkk muy yi wolof buñ nu jam. Te yëg-yëg la buy biiru bopp kii di wax da koo yëg ba tax rek mu fëkk kubbigam. Nde yëg-yëg bu yàggee te yow feeñaloo ko ci wax mu génnee ko day lor ndaxam. Te way doonte daa yàgg kiy déglu moom da koy neex ba doo yëg ci ak yokkatam. Ba tax li di wax soo ko jaaree ci way dafay jàll day am xerawlug ñi xam. Ba tax li di wax soo ko jaaree ci way dafay jàll day am xerawlug ñi xam. Danañ sàkku it nag ci kiy wax mu teey te koy benn bennal ndegam dañ ko dem. Ndeyi baxrukat nag bu nekk ak façon na koy daaje comme noonu day am xorom. Nde ñoom ay tawiil ak basiit ak rajas dafay laaj wax yi nag nosin wuñ gërëm. Jataay bii ñu fas tey na ngay teewlu gaa yi koy seq ñoo nekk ndaanaan naxam. Fi yay kekk kon fi yay kekk nen kon dadul bon defi tandee teddu tantan lu fii mooy li am. Dafay daara lëg it jërul jaay ni man samay nopp daa gudd kuy jaay ko xam. Xuloo am na xëccoo dafay jàll tey ñi koy àtte it ñoo ngi teew tey xalam. Li lee tax mënaa tey la tey ndaw lu rëy falal nopp ak bët te seetaan ba xam. Ma delloo ci ndokkel te sargal dalal ñi teew ñépp naa leen fa shukran lakum. Kon bu ko defee loolu dañuy ubbee jox ki nga xam ne moom laa seqal jataay bi Abdul Ahad Lo mu ubbi, bu ko defee ñu continuer.
Fa ahlan bikum ayyuhal xaadiru na fi baaxati shi'ri mbaa jàmm sax. Ku am gan dalal kooki bernde yu mat yu tax moom mu bég lool xelam dootu nëx. Li lee tax ñu fas yéene taaj bool yu doy yu làmboo ñami bernde lii nag du nax. Te yi ñam yu raar lool la yombul nga gis yu mel nii amul fenn fii rek la sax. Ci marché parole bi lañuy dugg tey bari igal fi ñam yooyu ku leen dégg fëx. Ne ceebu tawil bopp dafay tàng saf xawaa fii tegam bàyyi lujum yooyu du lax. Basiitub ñalang ak xafiifub ganaar danañ taaj ko ak laax ku bëggit di jax. Ne muj tas susub kànja ak maafe it bu waafir danañ am ba fii fépp jax. Ku koy lim du jeex kon taxawlooy li war na ngeen toog di digloo lu ñëw ñuy jalax. Na ngeen xam ne tey moom lu ne xew filee danañ waare xuppaate bay mag di lox. Danañ xam la jàngal ku doon saf ku réer danañ fàttalente ba kenn dootu ñax. Di foog ree di lépp lipp ndax ñépp bég.
Lu ngeen laaj lu rëy rëy ñu fab leen di jox, di foog ree di léeb lépp ndax ñépp bég. Lu ngeen laaj lu rëy rëy ñu fab leen di jox. Di ñaan it ku ci ree mu koy sakkanal, ndaxam kët bu dut loolu ngontam du dox. Ne kaadar yu foor man li ñuy def bu baax de laa gis ñu teew fii te fas yéene wax. Di soldaar yu mag yi ku leen seeru bég, nde soldaar yu mag yi ku leen seeru bég, nde fuñ jaar de foofee ku fay cuune yax. Di ñaan Yàlla jox leen ci tawféex lu tax ba duñ jàq fuñ dox ri tax seeni sox.
Bu ko defee ñu dal di sóobu ci waar wi. Ki nga xam ne moom la ñuy njëkk a dalal teew na fi mooy Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Way wi mu def nag mi ngi ko def ci baxru tawil, tuddee ko waxtu wi jot na. Kon ma ne ñëwoo fi Sëriñ Abdul Ahad Ñang mu santati boroomam te ànd ak nun ci aw way musallama. Mu tuddee xasiidam waxtu wi jot na, déglu ko te fas yéene jël ci bind in xat takallama.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ci ànd ak yéen ci jotaay bi, di sant bu baax, di gërëm sëñ Mor ak sëñ Fallu ñi amal jotaay bi. Mu mel ne jotaay la boo xam ne mën naa yanjalaat taal yi giimoon ci wàllu way. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xëy na li ñu njëkkee jotaay bi mooy li ñu xam rek ne moo ñuy xaar jotaay bi mu fiirool tey ñu war ko amal ci rajo ba, moo tax ñu ne wallet njëkk a tàmbali. Doon am mbégte loolu nag toog ba jotaay bi jeex ngir li sëñ bi wax fii ci ay ceeb ak suppu kànja moom yaakaar na ku ko fekkoon ni doo ca waxu jay. Su ko defee kon ni ko sëñ bi junjee woon, xasida gi ñu ngi ko defoon ci baxru tawil. Sabab bi it mooy rek wuute yi am ci lislaam ci diggante jullit ñi di weddante ci seen biir, tam doon ngaañ loo xam ne jullit ñi war ñu fexe nuñ ko lijjantee. Kenn ku ci ne rek wàll ga nga féete ca ngay sadde say bayit. Moo tax ñu defoon bayit yi boo xam ne diggante wolof la, maanaam diggante arab ak wolof la. Te loolu buñ koy roy dañ ci roy la jaaroon diggante Serigne Touba ak Serigne Xadima Jaxate Kala ci baatam ya dama tahim ba da shaybin abratan wa bama araqaha kilmata soada bama te bu ma ba ko sëñ bi toon na taklimuna bihima lam yaku yamnauna bu'aydahu min wisalin la taqul tanama. Kon ci yuy rek incha allah ci la ñuy ci minwaal boobu ci la ñuy tëggee suñ bayit yi. Kon waxtu wi jot na la tudd. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillah. Ginnaaw sant mawlaana di julli musallima ala ngën ji kook moo andi njub gi mukarrama. Ginnaaw sant mawlaana di julli musallima ala ngën ji kook moo andi njub gi mukarrama. Dama bëgg tey fiitil xasidati feeñalaat lakum yenn mbir yoo xam ne moytu ko ñor na ma. Fa islaamu naa diinun ku xam dëgg aw meloom dangay woote ak bennoo jubal sell, dégg nga ma. Ndegem fii ci dunyaa yàgg-yàgg dañuy laxas nanuy rafetal tey moytu xëccoo ci ànduma. Bu ay nit di bennoo ngir tëral ay xalaat yu bon, fexey andi gàllankoor, fexey xëcc lëndëma. Ala kulli naa soppante bëggante jàppaloo di sàmmante war may diine bil xaqi maalama. Li di wax lu bon ak sànni ay njort nit ñu baax ak it jaatub ak it ñàkk yaatub dënn ak seeti jongama. Li di wax lu bon ak sànni ay njort nit ñu baax ak it ñàkk yaatub dënn ak seeti jongama. Xatal diine ji fii xiddatin wa tashaddudin ak it jàpp ay tur askanoo ko bilintima. Ba képp ku wax aw qadra a inda firqatin muxaalifaha buy xef ñu tàllal fa nuunama. Li lay andi ak béejoo, li lay andi ñaawi jëf, li lay andi fil islaami xeexoo ni kirtima. Maachira ahli diini law shaa rabbuna ndaxam ñépp jub lakinnahu jalla allama. Wa aatal huda ba'dan mu nangul ko topp ko mu xañ ña ca des ak njub te kenn du ne dégguma. Ndegam rabbuna dul arshi moo nos ñu teg ci bët ala aalimin aw waa'isin xam ne nangama la muy def jubul. La muy def jubul laakin bi mawisatin badat ci ay xikamam lay sotti ak njub ci noppama.
La muy def jubut laakin bi mawizatin badat ci ay xikamam lay sotti ak njub ci noppama. Laqad xaana ixwaani ñu dejjati dig yi fii palaase fa ak bennoo, palaase fa bennoo loolu war na ta war na ma. Laqad xaana ixwaani ñu dejjati dig yi fii palaase fa bennoo loolu war na ta war na ma. Ci mujj gi may ñëw sàkku min rabbina faraj ci ummatuna ban jàpp lil xaqi sullama. Wa salla bi taslimin ala ngën ji qaidin ila al xaqi bil qur'ani diinan muazzama. Ma al ali wal ashaabi ak képp kuy jubal ndaxam sant rek laakin na li dëgg ñor na ma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yal na Yàlla fay la aw yiw te leeral xol bi it dum mukarrama. Bu ko defee kon ba tey dañuy jàll rek, waaye li jiitu ñuy jàll ni ngi nuyu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ak ki nga xam tey moom lañ nekk ci buntu këram mooy Serigne Mor Mbacke moom Serigne Cheikh May, di siyaar mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yépp ak waykat yi, bindkat yi. Kon bu ko defee dañ ciy teg rek woo Abdul Xaadir Buso. Bu ko defee ñu dalal ko, moom itam mi ngi def ci baxaru bu tudd baxaru Mutadaarak. Ma wax kon nanu woo Abdul Xaadir yi rekk mu ñëw bu sobaale la sant na dëkk na dakki sa xel. Wala nanu woo Abdul Xaadir yi rekk mu ñëw bu sobaale la sant na daggi sa xel.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lii way la yoo xam ne dafa jëm ci ëppal. Tàmm naa di ko leeral lool ci saa buñ koy def, ndax day mel ne am na buñ doon def sorra bu yàggut, leeral naa ko fa ngir ëppal daa xaw a nuroog appël te ñaar la. Yàlla dogal nag ma bëgg soow lool, ma bañ a xuloo pël yi, moo tax ma bëgg a leeral. Ëppal ci la jëm, ëppal. Waaw, ëppal bokkut ak appël. Waaw, ëppal la ko tax a jóg. Yaa ngi soow bi waaw. Bismillah. Mu mel ne ëppal nga wax ne at taanni min arrahman wal ajalatu min alcheytan. Looloo tax may jeex nag di seet yi nga xam ne moom la xel rafetlu. May wër di wër ba yàgg daal ma gis ci biir ëppal, ma gis ne ëppal daal bokkut ci yooyu. Ma ne xaaral ma taxawlu ci kon yee ci ñi nga xam ne dañ koo def, bu ko defee ñu mën a gindiku. Bismillah. Sëgg naa siggi soonu sànni samam xel di ca jeex mbir yu xel rafet lu ma àggal. Sëgg naa siggi soonu sànni samam xel di ca jeex mbir yu xel rafet lu ma àggal. Bi ma noppee ma gis ne daal ni ki ëppal du ca yooyee, ma far taxaw lu ne naa jël. Li ma nar moo di jël ko tas ko di leeral di ci laabiire monde bi ñi ci ëppal. Li mu làmboo ci danse ak yi mu àndal ci xeeti rëccu moytu leen ko ne wóorul. Xanaa gisoo ku ñu wër di dóor ak a tiital, di ko saagaaka xupp ak di ko duural. Te moo ne loola lépp lépp de rëmbul lu dul di def lu tax ñu jiiñ ko ne moo jël. Ñu naa dukkee nga tëb di ñàlli di daw xel nigoo ma ngee ca Yàlla way kii ëppal. Kuñ sàcc teeyal ngir safaan ba de baaxul, ku weddi laajal Sàmba Sàmba ku ëppal. Kuñ sàcc na nga tey ndax safaanu tey baaxul te mooy ëppal. Ku weddi nga laaj Sàmba. Bismillah. Day dox ba yàgg ñett sës ko ku ney fël poosam ya, Sàmba geesu ñëpp di daw xel. Ca dawee ñee gaaw am ca gaayu cay cal, am ca ñu mel ni fett mbaate ay kéwal. Cal mooy mag yu waaxu di rekki daw. Sàmba daa daw di topp waaju ca bokkul, dafa tiit daw ne riir mi mooy li ko tiital. Fu mu aw Sàmba aw fa romb lu ney fël, ku mu jub kooka naa ma daw bala maa fël. Waa ji daa daw ba yàgg àgg fu dal xel ci xeeri raay mu sonn toog fa te cay jël. Bi mu toogee di jël ci xeer yi ba féex dal la Sàmba agsi, waaye Sàmba de féexul. Waa ji daa jël ci xeer yi wenn wu guddul ami cat diis mu dóor ko Sàmba ci cuukeel. Sàmba daa mel ni fett tourné di daw xel, ma nga naa wuy billaahi kii yeka bon xol. Waa ji seetaat wu yem ci xeer yi te diisul, mu diir ko Sàmba sànni, Sàmba di daw xel. Sàmba daa seetlu xeer wi riir mu mu àndal ci la far yuuxu xam ne waa ji la dëppul.
Bi mu agsee ci kër gi, coow li mu àndal, génn leen, daw si leen, tey ku ne gàddul la nga àttan mu diis bu wér te na ngeen jël ci ni añ yee di xaar ku bon ki ma àndal. Bi mu toogee ba 3 waxtu te dikkul, ci la wax a sulaase naa sama xel dal. Sulaase mooy ku doon séntu musiba tam fanq rek, koo xam ne da nga yaakaar bokkut ak li am ci xel tawfeex. Mooy te moo ne Sàmba lii ko dal lépp ëppal, mooy cosaanam amul ca poosam bu luñ jël. Fi ne Sàmba daanaka xeer yeeg xel yeeg lépp moo ko yóbbu boppam, waaye ñi ko sësoon la yaakaar dañoo jël ci moom dara, fekk jëluñ dara. Moo tax ne atta an nii déglul ma wax la ba àggal, min arrahman la naar ba wax na nga dëggal. Mu ne wala déglul ma baat yi teewattul di fàtte ji jala tey tugi jàppal. Mina shaytaan la wax ji àggale ëppal, gënut ci waaju xellu xel ma di sellal. Jërëjëf, yàlla na Yàlla buur bi la sottil ñu fi xéewal te kenn bañ di ci ëppal. Maa ngi ñaan Sàmba Yàlla buur na ko féexal, te bu féexee mu moytu luy niru ëppal. Wasalaam, maa ngi jégguloot li ma jàllul, li ma bañ xeeru Sàmba dal ma ci cuukeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Danuy woo sunu baay bu nit ñépp xam, mu ñaaxaat fi soññaat fi gaa yi jubal. Danuy woo sunu baay bu nit ñépp xam, mu ñaaxaate soññaat fi gaa yi jubal. Omar Kan tafaddal ci soññib jullit, xerewloo ti leen gaa yi lii muy biral.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Barke Xadimu Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jéggulu su ma leeral ne nii la jotaay bi demee, duma fi xand sax, ndax fii moom waxuma la wax, waaye nga fi rek wóorut, nga wóorul. Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf ci ni nga dalalee gan ñi. Xame nañ ci itam fi jotaay yi jëm ak liñ ci nar a jële lépp. Yàlla bu yaakaar tas. Sant naa bu baax nag bi nga nee barab bi day barabu daara. May ñaan ñu bañ maa boole ci woykat yi. Damay ko am yéene koo xam ne li may xalaat di ko xamle dama koy natt ci bayti sëñ bi, waaye duma woykat. Damay doomi daara, gis ne daara dafa bari résultat, te am na ñoo xam ne mel na ni loolu dafa am luñ ci nar du bokkut ak li am. Dama bëgg a wone résultat daara ci turu daara ji ba noppi door a wax bayit yi. Daara ji bu ngeen ko seetee yenti araf la: deel, alif, raa, jiim. Ma ne daaru goo fi dégg daaraa ko jur. Imaam bu fi jàng daaraa ko cër. Réew moo fi dugg daaraa ko aar. Jullit bu fi dëggu daaraa ko ñor. Moo tax ma wax ne ku fi saboote daara tey xamul cosaani maam yewey. Maam moo fi dégg turu wa tey daara la daa xamee njullit. Su doonu tën li daara dar, réew mii nu nekk raw ba dar. Nde ab soxor bu yor xadar baatina tee mu fàqu yet. Gis ngeen ku gàddu peel di wër te naa dama fasoo defar, te fekk suul daara la nar, te jooju yéeni dug njullit. Déglul ma jox la firnde sax, barab yi ñuy wër di tabax te déggagoo benn tabax bu daara tax ci genn wet. Te fuñ fu dem ci daara yi di jay ñi jiite daara yi tey jinikal naa daara yi, nañ leen taxaw ci jéem mu set. Te daara moom mos la tilim. Xool leen ci mag ñi ngeen di lim, koo gis ca ñoom ndam la mu am, daara la dër ba xëy ca jot. Ne dara nag fa daara ja du doon lu may nit daraja. Na dong dër fa daara ja di dar daree ka fàggu yit. Maslaa du def ci bopp ndaw xam-xam bu mat bu tee mu bew. Nan jéem a jaar fa mag ña aw ba def ci ndaw ñi ak njullit.
Fab sa xalel teg ko ca kaw, naa ko na ngay sangoo ka daw, yarub tubaab la nan ko daw, du yar bi war ci ab jullit. Seetlooti leen nan yar xalel yi def ci ñoom lislaam ju wér ji war ci ñoom, mbaa lu ko mooy ñu def ci ñoom lu wuute ak mbirum jullit. Xalel ma ne seetlooti leen baatub gone, junjub wolof la day ku ne. Seetlooti leen baatub gone, junjub wolof la mooy ku ne, manees na caa denc lu ne, rawante naag mbirum jullit. Xalel dañuy defar xelam, yaram ba mat ñu fóot xolam, soññ ko muy sampu xelam, di daw ci diine dib jullit. Ñu wax ko nag waru garam, digal ko it mu ne xeram, fépp fu ñuy yàqeb deram muy muñ di sàmm ak njullit. Xalel la jëkk a war ci moom, su ko defee jubóog boroom, te kum jubóol nga néew moroom ci diine mi toolu jullit. Say waajur ak seeni moroom am na ci yow lu ñoo ko moom, su ngeen gisee jox leen ko doom, moo mën a tax nga dib jullit. Sa ndey na ngay sàmm meram, noo mel ñu teg ko ci deram, boo farluwul ba jot meram, ñu baax ña ŋàññi sa njullit. Sa baay itam dee ko yërëm, sagal ko lool jox ko cëram, mooy tax nga am ca moom ngërëm, te kon nga sell ak njullit. Doom nag njegam daara nga jëm, dëral wayal muñal tëggam, yamag ña daa jañ ak lëndëm, yeggay waral nga tax nga xëy ca jot. Tayel dafay xañe ngërëm, ëppal dafay wone meram, melal ni kuy yootu rabam, ku teey la koog dune bëreet. Cawarte goog negoo ndigal, moytu ko ndax dalay andil nga jëf lu àndul ak ndigal, te kon nga may yoonu jullit. Laa taf xaloo la Bàmba wax, say am bi xayri isni ndax fal isnu teg sartun ja sax tegtal na leen yoonu jullit. Ndongo du tër programme, dañ koy tëral programme, jàngal ko muy sukka karaam, samp cëram yi ci njullit. Nan delluwaat ci daara yi, tey sàmm ak ximaare yi, la leen yitteel ci daara yi moo di xalel yi di jullit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu mooy woy wi nga xam ne mooy woyu daara ji. Soññe bi sëriñ bi waxoon léegi nag, sëriñ Lo, nga xam ne su ma wóori na ñoom dañ fi ñëw du ma fi jaar, moom ci la ñuy jublu. Kon ma ne Omar Kane jógal dénk ñii mel ni yow, te soññaat fi tey jii jullit yi jubal. Kon dañ ciy dégg ni ñi mel ni man mooy ñi sàggan. Omar Kane jógal dénk ñii mel ni yow, te soññaat fi tey jii jullit yi jubal. Ku buur Yàlla jox xel nga war caa xalaat, te lim bind nit ñii matoon naa ba xel. Bu buur Yàlla dee bind nit ak jinne, xanaa jaamu koo tax nde am po taxul. Te as gor dafay sàmm ngor fàttaliku la tax Yàlla bindan ko, lii moo di xel. Te daa mel ni as gor dafay nekkatul, dañoo teggi seen yoon wa sampaatu xel. Gisal jullikat yaa ngi def gàññ tey di jullee ka sëlmal te yàqoo ci xol. Jullit dëgg yombul, li yombay ku jóg di wooteeg njullit tey ku seytaane fil. Li lee ruube lislaam ji rax diine ji te moo sànk bindeef yi teenoo jubal. Bu ndaw toppatul mag, jigéen toogatul, nu réew mii di baaxeeti noo xelluwul. La war ndaw te war mag ñi mooy sax ci njub, ku jub fonk sam réew te jéem koo jubal. Te ndaw nag bu fekkee dafay sàkku njub, du yab mag, du xeeb mag, du coowoo, du xul. Te day fonki way jur di jëf seen ndigal, bu fekkee la ñuy wax da koy dolli xel. La war mag mu woo ndaw yërëm koo yërëm, te koy teg ci aw yoon wu ñuy fóote xol. Te mag nag su bëggee yërëm ay rakkam, na yaatal kanam gaa ka waxtaan ci xel. Ndawit moom su fekkee ne daa bëgg a wekk magam, nay amub yar te koy laaja xel. Bu ndaw laajewul xol te yàkkamtiwul, kon it mag ma man koo jariñ may ko xel. Bu ndaw dee rëgët mag ba nar koo sonal, Magit sañ na koo jéppi tontoo ko xol. Te ndaw dootu xam kon fa mag mee awoon ba am lii mu am tax mu tàggoo ko xel. Bu ndaw jéematee def la koy war ci mag, na mag dal di def nag la koy war ci xel. Bu loolu lii amee de njariñ dal di ñëw, njariñ nag du tàbbi te réew mi doxul. Njariñ laa di ndaw ñii dañuy sax ci njub, teral mag ñi, mag ñi defar seeni xel. Te ndaw xel ma moo koy dëngal mbaa mu jub, ci xel lay xalaate la muy def ci xol. La muy def ci xol nag la cër yay doxe, cërey jëf ci saahir, xolay yónni xel. La war mag te war ndaw de yal nan sax, yal nan ca sax, te sax dàkk ci yiw ba sun xol du xul. Jigéen it la leen war ñu delloo njukkal ki leen sédde cër bii ñu yor bañ di xul. La sëñ tey ba wax rekk laa leen di wax, na ngeen seetlu wax ji te dégloo ko xel. Ku sag ndaw di mbaa nit nga sàggan ba far sa mujj gii di am kàcc, loolu yi du xel. Na ngeen seetluwaat seeni xel tey jubal ni leen diine boolee ci nit ñi ñu fal. Ba lislaam ji wàccul jigéen daa torox, mu xëy wàcc jox leen teraanga ki pal. Teral gii fi lislaam teral seen kuréel waroon naa taxit ngeen bakkoog seeni xel. Di def lépp lum digle daw ay tereem ci duniyaa ba uxraa mu fóot seeni xol. Ba lislaam ji feeñul ku am doom te muy jigéen suul ko muy dund mooy seeni xel. Ñañuy wooye berber ña daa jël jigéen dugal ci mbarab ñuy niroog baami pël. Ña lay jàpp seen soxna jox góor mu dem ba am doom ñu jël ndaw sa dencaat du xel. Ña lay jàpp seenu jigéen jaayi nag ca marbat ba nit jur dañoo gàtt xel. Ba lislaam ji feeñee la yoon nen yërëm jigéen ñi wutal leeni cër def ci xel. Ba fuñ tudde góor tey jigéen ñaa fa sës, ke leen sedde cër bii jaroon naa njukkal. Njukkal laa di doylu te toog sàmm ngor te xam nag li leen war ci diiney jubal. Ku buur Yàlla jox ab sëriñ topp ko te muñ bañ di ñeetaane, lii moo di xel. Na ngeen toog ca seen kër te moytoo tukki te ràññee ñi leen fi jay ak ñi jayul. Ñi lay wax ne góor ak jigéen ñoo fi yem, bu leen déglu, góor ak jigéen kay yemul. Jigéen Yàlla ba mu koy bindit lam ca nar, mu dib surga góor gi yilif koo di xel. Boroom kër du dellu yem ak surga ba, bu leen kenn yàqal li leen buur defal. Ko xam yoon wa jëm nag ci sab dëkk yow, da ngay teel a jóg aw ci wéy moo di xel. Omar léegi dilsil te leeral nu tey ni saytaane songoog bindeef yi jubal. Ni saytaane songoog bindeef yi jubal, sawar naa ci waxtaan ci ndax moo di xel. Li xew tey ci réew mii dafay yàq xol, te xol moom bu yàqoo mbindeef baaxatul. Bu saytaane gemboo di xeex diine tey, danoo war ne ñokket bëreeg moom ci xel. Dafay tàgg kay fiir di naxtaani ndaw, danoo war bu tàggee nu teggee ko xel. Plan ak pexe tax mu fiy daane nit, sa xel lay bëreel daan ko léew toog sa xol. Dañuy wër di xiir nit ñi cim koom ak i plan yooyu la muy jur du doon jàmmi xol. Ku fiy woote bés ngir teral diine tey, ñu dem jay ko waxloo ko lool jaaduwul. Boroom xel bu xelloo dafay dal di xam ni ay nax de weesul di jay koo xamul. Te kat tey bu fekkee ne yow woote woo, ñu yaakaar ca mbooloo mënoo leen a jël. Li lee tax jullit war di sàmm xolam ak ay moytu ñey wër di jay nit ci xel. Bu ñuy yàq ëppee ñi yéenee defar, nu réew mii di baaxeeti def leen ci xel. Te ñi yàq am xel di roy ñiy defar ci ay wax akuk col te wuutee ci xol. Ba réew mi xàmmeetul ku gom ak ku gëm, te gom tas na réew mi ak plan yooyu jubul. Da ngay gis ku yor gom di xeeb waa ju gëm, di wooteeg wilaayaa ka weddi kuréel. Da ngay gis ñu naa nit di naw xam-xamam, te kat soo ko seetloo xorom saa du xel. Bari wax ñu lay naw di tàccoo ka ree, du teggi ni xam-xam du weesuwu la jël. Da ngay gis ñu naa nit di yéem sañ-sañam, te kat booba caay-caay ga lëm seeni xel. Balaa Yàlla mi jox mbindeef sañ-sañam, da koy sànje teg ko na toog tii ci xol. Da ngay gis ñu naa nit réyal baatinam, te kat jëf ja baatin la tollool ci xel. Ku am dëgg baatin du wooteeg cëriñ, da koy muur a koy nëbb bañ koo fésal. Li tax téere xasida gi jeexe foofu, bi ma koy yoree di ko woy, sama yéene ëpp na loolu. Waaye damaa yëg ci fii ndaw ñëw ne ma kaay wuyu Sëriñ Moustapha Bassirou, ma taxawlu. Bi ma ñëwee delluwaatuma ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Afaadilu Kan kay yebbi luy yebbi wax ko tey. Ndeyaay bégal, ndeyaay kiy bégal say fans tax ñépp daat la gëm. Ku fiy laajte Kan mooy kan kanay kiy foto lu leer.
Summi naa mbubbam fotokat, jël meneen di muslu ci cat, soltelee ma summi ko kat, delluwaat di ab fotokat. Asalaamu aleykum, ci lay nuyoo ñi fi dikk. Maa ngi ñaan sama way yii ñi teew fi jeey nañ ko takk. Asalaamu aleykum, ci lay nuyoo ñii fi dikk. Maa ngi ñaan ñi fi teew say samay way yi nañ ko takk. Faailun faailaatun mustafilun mustailu, baxru bi ki ko génnee waxoon ne ñun nan ci dikk. Baxru bi ki ko génnee Abdul Ahad Ndong la tudd. Man keroog ba mu génnee ginnaaw Ndong de maa ci jëkk. Fàllu Kan fotokat, seen xarit bi gaay yi koy bége, luy bégal sama gaay yee waral tey ma gontu dikk. Man fotoy sama métier, ci lay xëy di def lu rafet, waaye nag fu ma fekkee ndabal way yi man ci sukk. Ñoom xarut ak i mantix bayaan laa ne jànguma ko, Yàlla mooy ki ma may, Yàlla ay mbiram du jee mukk. Sama jëwrin ji ci tool beet Abdul Ahad Ndong la tudd, moo ma formé ci muj tas ma ciy doxal lu mat sëkk. Moo waral ba ma xam baxru bopp xësëj nu muy tëgge muxtadab, dama ko jox ma ciy doxal 1010. Li xew léegi laay laaj ndax cosaan laam lu yees la fii, nde daa ub samam xel man ko xam wax ma luy mbiram. Li xew léegi laay laaj ndax cosaan laam lu yees la fi, nde daa ub samam xel man ko xam wax ma luy mbiram. Fayuy bor di booleeg lépp ba muy lim bu takku, yow nga fab lépp saax saaxee ba destil ca ab dërëm. Ci diggante tisbaar ak timis mbaa ñu dem ba gee, li ñuy tudde yebbee tax ba may wax na ngeen xalam. Bu jëkkoon ku am doomam bu dee mat na sëkk sëy, sa jarbaat nga koy may mbaa nga jox doomi bàjjenam. Bu jëkkoon ci biir kër yi nde góor ñee fi daa yilif, safaan bàyyi li xaw tey jii jigéen ñee ko yar di dem. Bu jëkkoon da doon ab cër bu ñuy sédde ab xarit, dañoo dem ba dunyaa rax ci far soppi ak mu jëm. Nde boy takk dem ci kër ba wax baay balang di dox, dafay woo ka jur kay dem te mooy ndey ja ñëw di lim. Te naa may gu njëkk ak guroog jànq danga ko def, dangay samp ab lal fii, dangay togg sib añam, dangay xotti ay sër yit te ñaw yépp boole lem ci ak gaal gu am maanaa réception du ñàkkitam. Te bàjjen ba day am wàll, bul fàtte loolu tam, dangay andi portable te baay danga ko jox bayam. Bu dee nangu ngaa def lii mu wax, yow nga dal di wéy, mu woo doom ja jox ko fooy aku big te jël ba ngam. Ñi may sédde ndey laay wax nga koy bind ndaw lu rëy, damay làng bam riis cey ku koy tarde laay yërëm. Bindal ndikku ak maam say te bul fàtte ndey maram ajaa daaro ak ndey fay nogay tam na am cëram. Kiloy guro lay jël def ko ay cër ku nekk am, te gen wàll liibar 10,000 di ak payam. Kiloy guro lay jël def ko ay cër ku nekk am, te gen wàll liibar 10,000 di ak payam. Te naa Moodu kaay da wool ma fee Fàllu Kan mu ñëw photo filmé ab CD mu wax ñaata mooy njëgam. Bu bis baa mu laaj ndawtal ya dem teggi ay natam, jëndee wax ak xartum mbasin riis di yootu ndam. Te kuy ndey da ngay ñëw andiloo am mu boole ca, da koy bind muy ay bor yu nuy séenu ak payam. Dañuy sol otes ñoom ndey ya woo foofa saal di ba mu ñëw ak indi ab kaaram, ku yéeg jox ko kopparam. Bu yeggee ba jub kër googa korneem ya daldi dal, ñu naan ndey ya ñoo ñëw nee ku jug fëkk ab séram. Dañuy tàccu tey sar xolle tey way ku nekk lal séram naa ko jaar leen fii ma seetloo te dal ne cam. Bu làngee ba jël gaalam ya tey ubbi nag di teg géwal dal ne nan dégloo ba kun woo mu xam turam. Dañuy wàññi naa bennoo ka ñaar dem ba fukk mat, ñu naa ndey jëmoo moom lii te koy xeeb ñu jàlli jëm. Ka ñuy tudde njëkkee ñëw ñu dellooti wàññi ab cëram woote tey laaj naa ku koy nangukaay te am. Borom seet bi lan lay am, xanaa mbubb lan ko jox, xaritam ya am ñoom it ñu may jaam ya soog a dem. Dañuy fëgg seen gaal yooya naa njaag mu tee nga jóg te naa lii nga def fii tey lu mel noonu doo ci am. Bu jàllee nga yor say bor, ku ney ñëw di laaj si fay nga koy lay bu mëntil muñ police lay fayoo borom. Te lii lépp may lim fii du ay sos ne maa ko gis, damay dem ci xew yi filmer kon firnde laa ci am. Ña doon jaay la ñooy wër tey te lay reete naa la ñaw, da doon jéem a jaay maanaa ba far tàbbi cim paxam. Ña doon jaay la ñooy wër tey te lay reete naa la ñaw, da doon jéem a jaay maanaa ba far tàbbi cim paxam.
Te léeg-léeg nga gis ku yebbi xaalis bu takku lool te am doom ju góor joo xam ne daa sonn, lii du ndam. Ne am réew mu méttee nii ku ca yàq daa xamul boroom kër yi lan moo tax ñu seetaan ko ñoom itam. Fu laay yemte naa saa yaay yi daa def ko nan ko ba leen yebbi ndax baaxul, lu baaxul bu leen ci jëm. 12 ci avril bii di aljuma laa ko way ci 2013 ngir bëgg ak soppi dal di am. Salaatan wa tasliman ala xayri xalqina bi alin wa ashaabin na way wépp am ngërëm. Léegi geneen xasida giñ ci topp damay delluwaat rek ne ma delluwaat su meeti man mbubbam photo te àbbu fee ci gaa yi mbub mu may waye. Te léegi tey ma summiwaat ko tey photo, kon déglu leen ma dénk leen li ngeen téye. Jigéen ñi man galas danaa leen kaasal ci seeni góor am na ci lool daa baaxul. Jigéen ñi man galas danaa leen kaasal ci seeni góor am na ci lool daa baaxul. Ay mbokki góor ñi moytu leen ak caay-caay, noon na ma leen jigéen ñi doon fowukaay. Ba ko mu neex nga takk daldi céetal, ab diir bu néew nga wàcc lii ma tiital. Fase jigéen génn ko mook ay doomam, iddaam matul nga fat keneen cib néegam. Li ñàkk xam la wala ak maa tey la, lan la ci doon laa bëgg xam ngir Yàlla. Mbaate nga yor di wulli mbaa ngay jànni, tey naqaral di jël yëfam di sànni. Jàpp jigéen di dóoru yat mbaa ndomba, taxul ñu may la kumba yow mi sàmba. Ba ngeen ko daa ngoro dangeen daa neexal, ba ngeen jëlee ba indi bëgg koo tuutal. Lum masa laaj num tollu ngeen fab jox ko, tey jii mu laaj saabu nga far gàntal ko. Ngir ga la doon kumpa dangeen a xam ko, ndeem gore ngeen waroon na ngeen sargal ko. Baleen ku ngeen doyal ci moom sikkal ko, ku ngeen amul te bëgg am neexal ko. Daa bàyyi baay te bàyyi yaay ak maamam ak rakkam ak magam ba ci najaayam. Guddi ñu jël ko daldi muur jébbal la, ngir daa matul konte nga seet ci Yàlla. Xanaa xamoo ne jëmmi seet aw cax la, guddi ga ak muuraay ga far indil la. Guddi ga mooy del suturaal foo toll, muuraay ga mooy nëbbal xayib bum jàll. Ba leen di jël jigéen di koy xor ñoññal ci xeeti wax mbaate ci jëf ay moytul. Jigéen la Yàlla buur tuddee saaram wa ci alxuraan, bu leen ko teg naqar wa. Yorub jigéen joxoo ko njël ak nay la, te boo demee di may keneen ak mbon la. Yorub jigéen joxoo ko njël ak nay la, te boo demee di may keneen ak mbon la. Balee ka togg boole fóot ak rooti, lii rek taxul mu ñëw fi yow xam kooti. Jabar du jaam, jàppal ne mooy sab nawle, waaju ci moytuwul ëllëg du baaxle. Dëgg la sax góor yilif jigéen ji, waaye taxul nga moom ko kon saa waa ji. Léeg-léeg ma dégg mbir damay am kersa ci jëf ju góor jëf ci jigéen ci forcé. Am na ci góor ñu kar jigéen tëddee ko, xanaa doyul ñu noppi daldi faat ko. Nun góor ñi nan delloo si waat sun xel yi te seet ci sun doom yi la mbaa sun yaay yi. Loo xam ne lii bëggoo sa doom ñu def ko, bul di ko def deemu keneen xoolaat ko. Kuy toroxal jigéen ñi foog mu gis ko, ku leen sagal borom bi far sargal ko. Jigéen amul doole, na ngeen yërëm ko, bu juumatee na ngeen di kon jéggal ko. Góor su munul di muñ jërul may soxna, ngir koo sutul doo ko keral, lii wóor na. Ngeen baal ma ndax jublu ma cee xas kenn, dama bëggoon ñu teg jigéen ñi fenn. Jigéen ñi seen xarit bi leen doon kaasal fii lay tëjee di sàkku ngeen koy ñaanal. Ci Yàlla buur ba yónni woon yónnin ba mucc gu sax dàkk ci barke Bamba. Le 8 ci janvier man ci laa ko génne 2014 ila liqaa wa bene. Allahumma salli ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Comme ni ko sëñ bi waxee, am ndaje la loo xam ne dafa am luñ ci revendiqué, ñu bokk dee leeral fii incha Allah. Bismillah. Yéen mbokki réewum Sénégal, Abdul Ahad Lo leen di baal xaq di sàkk ku ko baal tey woote am ndaje këram. Yéen mbokki réewum Sénégal, Abdul Ahad Lo leen di baal xaq di sàkk ku ko baal tey woote am ndaje këram. Ndaje mu jàmp daare daar suba ci 10 heures moins quart, ngeen teel a ñëw bu kenn xaar, ku ko mënul ku mën la ñëw yónnee ndawam. Ku ñëwul it dinaa ko jox numéro beeg adresse bi ndax mu jot ma moom daal di ma wax lan mooy xalaatam ak mbiram. 274 13 63 la dib Orange, ku bëgg a xam saab adresse mooy surra man ra am mbégam. Xam naa bi ngeen ñëwee ba toog ma nuyu leen njëkke ko boog te laaj njaboot geeg bokk yeeg seen kër ya mbaa jàmm fa am.
Ginnaaw bi nag ma door a toog te wax li dex ma jekki toog di woote ngir nu bokk toog, lii dongo yéen na ngeen ko xam. Ku ne ci nun umpalewul ne réew mi léegi melatul moom na meloon te melatul na maam ba woon moomi mbiram. Jikkoom yi yàqu na yaxeet, koomam mi yàqu na yaxeet, yéen lépp yàqu na yaxeet, lan moo fi des dara acam? Lan moo waral lii lépp nag ak nu ni def bam dellu jag, lun seere loolu daal di jag muy koom mi ak jikko itam. Lii daala tax ma woote man ngir bëgg rek lu ku ne man indi nu boole, ndaxte man gis naa ne lii jar naa xalam. Bu ngeen bëggee ngeen njëkk a jël kàddu gi, man may door a jël, am man mi wootee war a jël, naa njëkk a jël ngeen xool ba xam. Samay xalaat nag ci bayit laa ko dëxëñ def ci këyit, mi ngi ma yor file tamit, ku teewlu dëgg danga ko xam. Bismil ilaahi Sénégal ngir nun nu wat nag sunu gaal, duñuy yet dañuy yëgoo ñuy wati gaal, dañuy yëgoo ñoom door a dem. Bismil ilaahi Sénégal ngir nun nu wat nag sunu gaal, dañuy yëgoo ñuy wati gaal, dañuy yëgoo ñoom door a dem. Ku am alal na indi jóor, ku am leneen it indi jóor, su ko defee nu ànd buur, ku ne di joo mu jëm kanam. Nanuy yëgoo xalaatandoo tey xàccandoo di dóorandoo ten bàyyi nag di toppandoo di roy keneen ci ay yëfam. Roy dàq doon na sunu baax te duñu roy lenn lu baax, duñu roy itam ñenn ñu baax ñu dul ñu yées ñu bon ña cam. Nun sunu lépp nee na mes ay gaañ yéen lii jara rus, la maam yoroon mu doon wurus mujj na tey doonu përëm. Mujje puse bi nag mu réer, gàcce gu rëy la yéen na leer, te réer gu rëy gi ku ne réer suñ ci jógul faaw mu am. Te lépp xeeb suñ bopp a tax te gëm tubaab yeeg naar yi, ndax suñ réew mi fii kenn du ci wax waaw nag lu dul wii wéy na xam. Kuy wax ba làkk fiy wolof yu set a set ñu def ko def, kuy wax ba pulaar na waa jolof ñu faf ko sib ñàkkal xorom. Kuy wax ba làkk fiy wolof yu set a set ñu def ko dof, kuy wax pulaar ne waa jolof ñu faf ko sib ñàkkal xorom. Kuy lekk yi seen làkk lay lekk ba suur, seen naan nga lay naan it ba màndi gaañi wéy na jiib ci kaw nun fu nu jëm. Bu nuy fajoo seeni garab lanuy fajoo, man naa ne rab nun moonu sabbu, ndaxte rab kum sadd rek muurum xelam. Modernisé nu xaw a gaañ, bu njëkk kuñ fi mas a gaañ mu wuti reen, tey fañ ko gaañ mu sedd wér peleg mu dem. Seen col itam nun la ni sol, col googa sun maam daa fi sol, gis ku ko xam fii yombatul, jëlle naa gis ku ko am. Am na ci góor yooyu duñu rus summi tubay kiris koros, lii rekk doy na yéen kiris booleeg di pant takkilam. Am na ci it yenn jigéen yoo xam ne ñoom nag seeni yéen lañ dagg poose wey yeneen te lépp xeb seen bopp cam. Am na ci ñoñ sax seeni der lañ xolli far mees seen kawar te lépp rek ngir bëgg yor derub tubaab ak kawaram. Yow mii di jaay local jërul ma wax la lool lee nga jaral, fexe la wut marqué bu dul bu réew mi rek taf ca kawam. Nit day defar dàll fa ngaay yu gën yu ab tubaab di jaay ba noppi naan du dàlli ngaay, su ko deful du jar njëgam. Ndax nit ñi ñoo bëggul lu fii, luñ yette fii ak luñ gore fii, dem nañu sax ba niti fii dañ leen a xeeb ak li ñu xam. Am na ci ñooñ bu ñuy misaal jël Karl Marx def misaal te Sayxu Bamba def misaal ci gépp doy misaal ci gépp fànn du kemam. Am na ci ñooñ bu ñuy misaal jël Karl Marx def misaal te Sayxu Bamba doy misaal ci gépp fànn du kemam. Luñ mën a bay ci xeetu sëb ak mboq it ak mboq ak xeetu dugub jaay jënde ñun jaay jënd ceeb te dund doy ab dund liy jar naa xalam. Lu am mu baax jaay nan ko nun suñ géej yi moos yéen li ci am jaay nan lu baax la njëg lu bon dese yaboo yu tuut ya cam.
Julli ji nañ ba delsiwaat, kon na doxal rekk weyaat, kon na xeraw lu teewluwaat, ndax liñ di wax jëriñëwaat.
Lun am mu baax jaay nan ko nun sun géej yi moos liñ am ci jën jaay nan lu baax la njëg yu bon dese yaboo yu tuut ya cam. Gerte gi it luñ ci segal muy diw gu baax jaay waa tugal, su ko defee nu daal di jël lu bon la def ko sunu ñam. Am na tamit nun lonu lor muy xew yi ak yàq gu tar gin ci dugal ba ku ne yor ba ku ne bor fi mu ne yu rëy moo ngi ci kawam. Am po tamit sànk nanu ba tax ku ñëw rek jiitu nu, nun koo ci gis mi ngi yanu ndëndëki riiteeki xalam.
Politique it lu nu sonal moom ci la bokk. Yow gisal 100 parti yu tegal ci Sénégal, luy njariñam? Am na leneen it lu fi xew te nag gënul ci koom mi yow. Mecc mu xew ban di ko naw, nit ñépp fëx dal di fa jëm. Bi njaay xewee ñépp di jaay, ku ne di jaay, kuy jënd njaay, ku ubbi sa boutique di jaay, 40 ubbi ca wetam. Bi ñaan xewee ñépp di ñaan, ku ne di ñaan, kuy sàkku ñaan. Yéen li fi xew fi mu ne riñaan la daal di génn réew mi dem. Yii donga tax nu jëm gannaaw sun ren ju ñëw yee sunu daaw yi gaañi yéen wan lañ ci gaaw jóg ci balaa ëpp ndaxam. Sun ànd daal lañ wàcc yéen, ku wàcc nag àndam mu neen, bu mu mën a dem fekk keneen na faax ca kaw mu dib àndam. Lii mooy lu tuut ci li ma gis ne moo waral sun réew mi tas, koo moom mi ak jikko yu rës. Naa jéema wax nag am pajam. Jikko yi moom nin koy faje mooy dellusiwaat ci diine ji rekk, leneen luñ ko faje mu gën a rës suux ci mpaxam. Boole ci téye nag téye bu dër làkk yi muy joolaa, séréer, sër xolle, bambara, pulaar ak wépp làkk wu fi am. Koom met pajam moo di nile dellusiwaat rekk file, gëm sunu bopp yéen ñile banii nu mel jël li nu am. Ngir réew di dox jëm ca kanam faaw mu wéeru ci yëfam te bañ di wéeru ci kemam, mooy tax mu man di làqi ndam. Am na ci réew yi lu ñu am muy seen alal wurus ngalam ñaa pétrole, nun li nu am mooy càmm, mbay, napp ndaxam. Kon réew mi ngir mu jëm kanam faaw mu wéeru ci mbayam, booleeg di napp sàmm tam taxante jaaroo ji xalam. Baykat yi nañ maase di bay te yitte woon ak mépp mbay te bañ di sax rekk di bay gerte ak dugub ak xaalitam. Ten fexe it nun lu nu bay rekk dunde ko, ndaxte bay dunde ko moom réew mu ci way dootul jëggaane ab dundam. Nan bay dugub te ciy defar cereeki mbuum ak laax bu far, ku Yàlla def mu yore jur muy rendi rat sif ca cam. Gerte gi mën na diwlin te mën na maafe, man dëxin, mën naa na tam yeneen yu gën yéen yépp, yéen na ngeen ko xam. Bu ko defee ñiy napp jën di napp def ci ceebu jën te di ko rax, ndax ceebu jën yéen bis bu set gënul ndaxam. Te koy raxe lu mel ne supp kànja nag mbaa ceebu sëpp mbaa yeeli nag yuñ defi supp mbaa yeneen ci xeetu ñam. Buy beeg daqaar ji ak bisaab bi mën na si ak it guyaab teñ gën a neex si yi tubaab yi gën ko suñ wér gi yaram. Ndax Yàlla daa sàkk fu ne defit fa dundum ña fa ne, ba tax na mboolem réew mu ne daa am dundam amoom pajam. Nuy sàmm it xaraki nag ak béy ginaar, tey sàmm nag àll bi bañ mu tàkk nag, ndax bu jafee ay daa di am. Ten wàcc teñ wàññi xew yi ba njabar sunuy moroom di leen ci lor, te lépp rek ngir bëgg tur, jëru ko it, jëru ko nit ku nekk jëfam. Ten bàyyi it ak yàq, ndax lu bañ la Yàlla moo ko wax, laa tusrifu la Yàlla wax, te it bëggul ku yàq tam. Ten bàyyi itam di jàppale fokkat yu mag yi tappale, ten bàyyi ger di neexale, ndax Yàlla daa rëbb ñoñam. Ten bàyyi itam ñiy soowaloo pouvoir bi ak opposition, te suñ njariñ du ca soson, mburoog fëriñ lañ ñëpp a yem. Ndax koo ci wóolu fallu ko, yaay njëkk wax ñu folli ko, booleeg di ñax du jéppi ko te doo ci man dara ndaxam. Te tukki beet nu bàyyi ko, suñ ko mënul nu wàññi ko, métier yi fii nu fonk ko, te kun na def nag man-manam. Na ñii di yett, ñii di gor, ñii bay wëtteen di ràbbi sër, ñii tëgg ñoom tëgg yi defar takkaayu xaalis ak ngalam. Ñële di jaay, ñii jàngale, ñii tax ñaay defar bale, ñawkat bi ñaw ba tappale, wuude bi it jëlub deram. Ten fonk waxtu, fonk wax, fii ku la jox waxtu ba wax la takkusaan timis la wax, booy wuy jéet muy gee ndaxam. Te nuy xalaat it di defar, ten bàyyi nag lu ñee defar nu jëli andi sunu kër, xel yéen xalaat mooy njariñam. Xam naa damay yamale yéen kàddu gi fii, jox ko keneen mu daal di jël moom wax leneen lu yokk réew mi ay ndamam. Na ñëpp ñëpp joxe seen xalaat ci mbir mi gaañi yéen, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, bu kenn xeeb nag li mu xam. Ginnaaw ba nag ma sant buur man bi ma may ba jekki buur di woote ngir nu ànd buur ngir réew mi daal di jëm kanam. Te ñaan ko Yàlla, te ñaan ko nag mu jàppale ko nag bu baax te suqali ko moom ak jikkoom yile ba mu mën a jiitu ay kemam. Ginnaaw ba nag ma ñaan ko féex ak jàmm ak it deegu yeex ak wér ak it dund bu neex ci fii nu ne ak fa nu jëm. Tey julli sëlmali ci njool màkkate mi ngën ji rasuul ahmada mi bàyyi batuul ak it saaba yaak ñoñam. Di xaar itam kenn ku ne, góor ak jigéen, mag ak gone, ku nekk fii, ku dëkk fii, fu mu mën a ne mu woote ci ndaje këram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Bismillah, moo nekk noonu, jigéen la ci waykat yi la. Bu ko defee ñu dalal ko. Ami Siise, loo waxati kay biral ko fii jëlati. Ñoom kumbaak corooki mati ubbi seeni xel duyati.
Ami Siise loo waxati kay biral ko fii jëlati ñoom kumba ak coroo ki mati ubbi seeni xel du yeti.
Nii nan leen di leen wax assalaamu aleykum ayyuha alqawmu alkiraamu wa rahmatu rabbina rabbil aradi lahu hamdun te moom rek lan di jaamu. Wa taslimun turafiquha salaatun ala xayril wara wa huwa al imaamu. Ansitu li aminati waktubu in awradati innaha la shaa'iratun wa bikum qad iqtadati. Qalbuha yatuuqu ila nasji burdatin badati tasdari zabarjada ma rawdatin tawarradati. Muqtadab bilay fëkkati way ci way yu ni waxati moo di saw fasit ta du bañ day taroote tey calati. Dana ràmbalit dana jàpp te du jàddu di fenati ak muñam du lottu teyit aw xelam dafay barati. Daa sawar te daa mën a muñ loo ko yen mu jël safati te du gàntu daa bari jom te du temp day dawati. Moo di saw fasit te du mooy say ndigal ca lay awati moo taxit mataamu ko man naaru góor wi jaajëfati. Naa ko war mu àggale ma ca barab ba may namati kër jigéenu tey ñi fetal topp àdduna tadati xelu jëm ci luy lore rek gàtt xel gi daa ëppati. Yow jigéen danga war a xam yaa di kan te ngay jëfati jëf ju jub ju lay taxaraw kon rajiima bul toppati. Waa lu tax nga jël lu fu baax jox ko góor nga toog di note mel ni yow dangaa matale bëgg naa nga mustanite. Yow xanaa xamoo xalamoo waxi buur bi fii falati buur bi nee na man amila saalihan ku fi jëfati jëf ju baax ci góor ñi wala ci jigéen ñi tey gëmati. Soo demee ba aaya ja jeex kon nga xam ni ñoo yemati man dama xamul lu waral des ginnaaw gi daa ëppati. Yot yotee ka yeex ci lu baax daw di jëm ci luñ sibati jëf ju jóg li maalikina doo xëccoo ba cay rawati. Moo xanaa gisoo fi dox yi nu jigéen ña ni nawati ax kay de gis nga ko sax waaye nag danga feneti. Yow muñal xeraw lu ma yow may ma tuut ma ñëw waxati sellalal li xaalixinaa rek ni moo fi daa fayati. Del yiwal tariigu sa kër bañ di faale ñiy reseti naa la seer bi mbaa dikk goo xam sa bopp daa jotati. Del sàkkuy teggiñ bën a rëy kon nga dab ko fii rawati bul xuloo te bul di meroo jéggalal ku lay wutati. Bul di yëjji bu ba ab julit dawal ba yeti li nga am ci tool bi ba jot añ ba mbaati jaa jëfati. Soo bayee sa tool ba mu ñor kon nga góob sa mbay bëggati soo ko booyalee bañ a bay kon nga réccu jooy merati. Yow fexeel ba xam barabam xam fa ngay awit xëyati toolu diine mooy bi ma wax yow sa sas wi nay setati. Laabalal sa biir ba mu set wicc wicc ak sa biti neewalal sa wax bañ a def fun la fekk ngay metati. Bul jëwit te bul di weren tey ka jëf lu nuy sikkati ab jullit da daa war a am kersamaanu xam te ni te. Soxna si jëlal li ma jox la tafam ko kuy waxati moo di sab sëri ca ndawul tàggu naa la day dëppati. Waññi laab gi jëm sama kër bañ a geestu tey calati sant naa boroom bi julli ci rasuulu tey kañati. Cheikhina alxadima maraw ñi fi jiitu woon waxati. Rabbi salliyan ala sayyidi kani royati ma sihaabihi alxunafa ak ña roy ca ni jubati agsi naa atub sama kër naa taxaw fu may jëmati.
Wax nga tey jigéen ñi la doy nañu dégg rek jëfati buñ defee ko rek jariñu buur bi mooy ka lay fayati. Bu ko defee bismillah.
Gis naa fi as ndaw su jar ba tax ma gis fi ñu jug ku ne defar ba mu baax ngir jot ca ndaxte mu mool. As ndaw la sos ñi ko dar te di jamaale yu mag ñooy bàyyi Lamin Jóob waloo Abdul Ahad dana xool. Baay Moor itam ci la woon kon nag ñu teew file tey ñu xool ba xam ku ci man ak it ku ci jouer rôle. Gis naa ne ndaw soosu sax kum am ci yéen dana jël ndax am na sansu dajeek ay mag yu jàntale lool.
Jamaale bi moo jot kon ñu far ñëw ci rek tawoo ñi koy séq nan ñëw séq taabal ji dal di wéy. Abdul Ahad Loo laak Lamin Loo ma sant Jóob kasa Mahmadan Loo it ci lay bokk duñ ko yey. Bismillah kon.
Waaw, ni mu demee maanaam xasida gi ndaw la soo xam ne ci man rek la jekk ma kii ko. Léegi bi ma ko xoolee sàkk ko mu jot ma sëkk yam ci man, ma di ko wërloo sëñ Lamin Lo mi. Bi ma koy wërloo nag moom Yàlla dogal waxu ci dara, dana ceel rek. Magam ji ñuy wax sëñ Mamor moom moo ci tontu. Léegi moom palaasam lay waxee nii, moom waxul li muy wax nii, waxi sëñ Mamor lay wax fi mu toll nii. Waaye nag day mel moom mooy wax ni, waaye ku ñuy wax sëñ Mamor Lo mooy wax loolu. Moo tax day leen nga dégg ñu tudd turu sëñ Mamor. Sëñ bii moom moo dugg bu kii biñ ko ci pelante sëñ Mamor bi mu sonnee, bi ma ko sonalee daa dem pelante ci sëñ Lamine Diop mi. Bi mu ñëwee pour bëgg mu xaalima ba ma bàyyi ndaw si, waaye sëñ bi daal ci dugg àtte ba mu ko àtte daal di koy far jël.
Ci ni mu waxee, waaw. Bi mu ko jëlee sëñ bale ne di bàyyi dan daal koy tagg, daane ko ni nga defee noonu la, maam rafetlu ab àtteem. Man tamit ma jëlaat ko nag la àtte bi mu kii, ma lànk àtte boobu. Waaw, léegi nag wax nañ ne sëñ Mamoor xam sa diine. Voilà. Waaw, léegi sëñ Moustapha Jaxate mel na ne dugg na ci. Léegi sëñ Mamoor xam sa diine moom la ñu wax ne mooy àtte. Léegi bu fi àttee loo xam ne
ak li xam-xam diine.
Waaw, bisimilah.
Kon ñu déglu ko.
Bisimilah. Kon ñu ngi ko def ci baaxarul basit. Xaafiir na dem na ba ci yàgg mu sensé, waaye bu sensé dañ koy sensé toppi ko rek ndax da koo jar. Laa miinu ndax amuloo fi ndaw su baax mën a muñ te jekk jekk te taaroo taaru bëgguma lool. Dis gor te di waane am xam-xam nga may ma ko, kon dinaa la ñaanal nga am xaalis bu lew bari lool.
Bàyyi laa defal ndànk yow ndaw soo si maa ko fi gis, sa baat ba raw na ma foofee ndaw sa bëgg ma lool. Wax naa ca wax ju rëy it baayam ba tontu na ma, te yow dinaa la wutal koo xam ne yomb na lool.
Sëñ Mor de ndaw si la man jekkam gi tax na ba def ci ndànk ba di ko bàyyee kenn tiis na ma lool. Sa wax ju rëy ji nga wax tontoom ba laa bëgg a xam, bul nëbb bul nës nësal bu mu yàgg it ba ne lool. Est-ce que yow dañu laa wax foofa rekk la am te moo di ndaw sile sun nabee lu yàgg la lool. Déglul ma wax la fi bul daagooti faw fole yow, ndax daagu fañ la nabee lu siiw lu yàgg na lool. Ma wax nga naan danga may wutal keneen ku du kii, xanaa xamoo ku du kii gis naa ko yàgg na lool. Te tax tilil ba ma xool ko mbaa ma rog ko catal ko bët bu leer dama koy dummoo yi dànd ko lool. Jëleel ma lii sëñ bi muy sab tontu ndaxte dangay saam ak ma rus la te respecté la fonk la lool.
Waa jile yow mile teeyel déglu lii ma la wax, xanaa dangaa foog ne ndaw sii néew gi ëpp na lool. Saa wax ju rëy jama wax tontam la bum la yitteel, ndax fitna baaxul te baay bi wax ja yéem na ma lool. Baayam ba nee na ma ndaw si yaay ki koy xala jël, sa ngor gi ak diine jee xam-xam bi gis na ko lool. Te ndaw si ne maa ko yor dunyaa wa aaxiratan, te lii mu wax rekk moo am, loolu leer na ma lool. Ba xotti naa yéere jënd yi nag ba yeew sama kër, te xëyte lii rekk lay ñëw, loolu bir na ma lool. Waxal ma yaay baali mooy njëkkeem, te wax ko itam rakkam ja sooda na waaj buy ñëw mu fonk ko lool. Te ñaan ci Yàlla mu taawloo baali mooy la ca gën, doomus nijaay ya di soxnas gor te yaatu na lool.
Sëriñ bi booy nelaw tee ngaa yeewu jot na ci njël, gis naa ne gént yi ak waxtu yi daa bëri lool. Ci mbiri ndaw si de tee ngaa laajte ndem xamuloo, moo gën nga def ci sa xel te fekk raw na la lool. Laajal lemin wala bàyyi dan moom kon da nga xam-xam naa ne yow da nga fay nekkul te yàgg na lool. Te nit bu dee tukki day absenté, mbir dana xew ba xewi muy laajte ngir tukkeem bu yàgg ba lool. Yow nee nga maay da nga koo xottil ba njënd nga nag ba yow sa kër joxe dat xëytal wi yomb na lool. Yaa sax xorom yaa ngi may reeloo bu dee na li lee dalal sa xel mi ne kon sa ñàkk mbir na ma lool. Déglul ma wax la nga xam ne jëndi nag ak i sër tax ti la jël si la ndaw ne tekk fuglu ma lool. Xam naa ko jëndi nagam ba xotti xotti yu seer dem bay waral ndaw sa bañ te lii lu dëggu la lool. Ñëwal ma conseil la sëñ Mamoor ci nag yi la mooy nga sàmmi leen ñoom rek ndax seen xont day jafe lool. Ndax du ñu dee mukk ñoom bu dee ne yow lañuy xaar nga rendi leen boo jëlee ndaw si ne jomb na lool. Te jël bagaas yi nga jox ko Anta Njaay wëriwaat ne kii du daag sa kër waat naa ko leer na ma lool. Am day li baayam ba wax wax jooju soo ko gëmee ba mu tax sa xel mi di dal ma xam ne yembu la lool. Am day li ndaw si la wax ne yaa di waaj ko yor yoroo ko yow dañu lay mbaraan te wóor na ma lool. Nde loo ko jox de mu fab ko lagg ñëw sama kër te naa ma yaa di borom moo séeri lew na la lool. Mooy ndeyi mbilli gi waxtaan naan ba jox na ma moom kàddoom te wax na ma lool tebbi ko ndaw jafe lool. Te maa di man ki mu saf mu saf ko jëm abadan soofante mukk du am soppente sàppente jomb na lool. Yaay baali yaa sooda ñoom duñ nekk ñoom lu dul tub goro ne ba ne maay sëriñu ndaw si te siiw na fi lool. Siiw na bi picc mu sab siibam sabam nga mooy li le moor bàyyi laat la ndaw si la saf mu saf ko yàgg na lool. Bu Yàlla nag dogalee nu taawu doom ju jigéen tudde ko yaa baali moom xam naa ne war na ma lool. Bu buur bi dogalee mu màgg mel na ndeyam xarfan bi xarfin ñu koy bëgg si ñëw bari lool. Yaay gën a yaay ndaxte yaay maamam da ngeen mën a def xanaa ma dénk la tuuti te mooy nga fonk ko lool.
Waaw, bisimilah.
Ndax ndeyi baayam la doon taaw it, te xam nga ne taaw day takk way jur yi ak yorom ko day jafe lool. Naa noppi yam fi la ñaanit ndaw si sëyi si gaaw, ndax cat lu gaaw la tey yëmu ci daa bari lool. Boo tontuwaatee mu di tonton, te xam nga ma man saa tontu day gaaw te day dal nag tey bari lool.
Xaaral ma seet bàyyi Lamin. Lamin tee nga wax bàyyilaat mu tey dalale, te xam ne kët fii du kër guy sax ba ñuy darale. Ndax moom danoon ndaw su baax suy gor te it mën a muñ te jekk a jekk te taaroo taaru tey danale. Tey waana yit bari xam-xam teg ca bëgg ko it, mu fab ko yóbbu këram muy faaru tey ganale. Manoon ko it soosu ndaw man rekk may ki ko gis, saa baat ba raw na ma foofee ndaw sa yit di jëli. Noon naa ko yit baay ba wax naag man te kenn naxuma, dinaa la seetal keneen koo xam ne doo cëtale. Mu naa ma ndaw si le man taaram bi tax na ba def ci ndànk mbaa di ko bàyyee nit du kii du kële. Di gëstu naa la nga wax tontam la laa bëgg a xam, te naa ma bul nëbbu nay fis lool te bul dajale. Mu teg ca naa daagu moom ñu ndab la baax na ca lool, kon nag na ngay toog sa kër bul teggi jaari fële. Ma ngi may xuppit naa ma léey sa tontu ndaxte dama rus nee na ngir mag gi jox ma cër damay gënale. Ma naa ko nag tee nga tey yow mii ba gis lu ko jar, te xam ne ndaw sile lim wax moom du ay tappale.
Jërëjëf. Kon sëriñ Abdou Lahad, sëñ Lamine, ñoom ñaar ñoo seq ndaw si. Léegi nag bi nga xamante ni sëriñ Lamine moom sëriñ Mamor jaaxle na lool, kon mu ñëw matt leen. Man nag seen waajuru jigéen sama mag la, kon seen nijaay la, yaakaar naa nijaay na ba daate dana mën a baax lool. Waaw, may sangu seen yaay nee nañ. Léegi nag ñaan gim ñaan, ma ne ko kon amin ci ñaan gi, danaa leen boole kon dajale benn jotaay bu ñu waxtaanee ma àttalile. Bàyyi laat dafay lay, yow it ngay lay, ma déglu ku ne ku am dëggam rek ma daal koy jox, du am tappale. Fekkee ni seen kàddu nag daa yam te kenn watu ca, danaa ci def saa xalaat, Yàllaa ma ciy dimbali. Waaw, ñoom ñaar bi ñu waxtaanee seen xalaat yam kenn watu ci, su boobaa dinaa xam ne moo ko àtte, ndax àtte moom faaw mu mën leer. Moo tax fekkee ni seen kàddu daa yem nag te kenn watu ci, danaa ci def saa xalaat, Yàllaa ma ciy dimbali. Gannaaw nga xam ni dafay as ndaw su ñëpp bëgg ngir yar ba ak yor ba ak taaram ba mel ni jëli. Jonge na, jekk na, jàngit jonge na, jàng na, jekkit bind, jekki këram ba mel ni njuuma te tooyul tuutiwul ni xale. Njoolaay ba ñuulaay ba leen yéesul te leen ëpp ci, te xeesalul ñebalul du tampi du timpi tàmpa kili kile. Laat nee na moom kat dafay léwtoo, du bàyyi du daw. Am na sëriñ bu ko gembit fee, nee na fee ca Mali. Te nee nga yow mii tamit doo bàyyi, yow lañu naw. Te sëb sëriñ yow itam moo gembu ñaari tëli. Seen atte bii dafa yombul, kon nag ma laaj ko Lamin loolu nag mu wax ma na may def nag ba atte ñile. Kon nag Lamin nee Lamin Jóob atte bii jëfewul. Sa ñaari jarbaat la yuy soowoo ci benn xale. Jarbaat du ñaar la, jaray baat nag la dee si takk. Ndeem daara tax bu taxee ni yaay sànni fële. Jar bett yi dafa am boo xam ne mokk ci mooy jar betti. Léegi na ngeen seet nag bu ngeen ci yile. Fekkee ni yéen jara ngeen déglu àtte bi de, kon danaa ko leeral mu leer wér péng mel ni julli. Gannaaw da doon mbir mu ñuy xaajoo, gannaaw da doon mbir mu ñuy xaajoo te kenn du ci ba, kenn mënu koo xaajoo te kenn du ci ba. Waay waay ba leen ma jël ko te seetal leen nag yeneen i xale. Ah, ana Mama Moussa ak Aram ñu ngi fi, Aram ak Fat Diop, Aram ak Fat Diop ana ñu? Yaa kaay leen, kaay leen. Ana Fat Diop ñëwal taxaw, kaay leen, ñëw leen taxaw fii. Waaw, jóg leen taxaw. Waaw, im naa ñaari xale ñoom mënuñ ko bokk, am naa ñaari jànq ngeen jóg leen taxaw, taxawal. Jóg leen taxaw ngeen di gis, jóg leen taxaw. Ah, léegi ñoom ñaar benn xale lañ bokk, ñoom ñaar ñu bëgg a xëccoo. Man am naa ñaari jànq yii. Ah, léegi nag xool li may àtte ba xam àtte bi jub na wala jubul, bu noppee sëñ bi dana ko leeral. Waaw, mën ngeen del toog. Waaw, léegi ñaari jànq yaa ngi dégg nga, gannaaw du doon mbir mu ñuy xaajoo te kenn du ci ba leen ma jël ko seetal leen yeneen i xale. Am naa fi sax ñaari doom yoo xam ne ñëpp a yaru, jël leen ko léegi te dem siital te bàyyi gile. Sëriñ Omar Kan yaakaar naa bii bi bu noppee da nga ko leeral. Tubéy Bu rembee ndigal ndaw nag mu gis fële mag danaa ko am sol ko wut mbubbam meneen te soli. Na ngeen juboo, na ngeen juboo léegi coow li jeex na ngeen defaroo. Jigéen jërul moos di yàqu bokk dégg nga li le waaye daa mel ni seen muur da cee nekkul. Ba leen ko ma jël saa muur la muur leen ko daal may yët ci gaawu bi le suba rek suba. Léegi danaa ko woddu, danaa koy wuddu. Gis nga xanaa sa ñaari yumpaañ yi duñ soowoo ko mer di xule. Jarbaat yu baax ngeen, du ngeen mooy mukk mukk, du ngeen tas mukk yaakaar. Li lee tax rek ma àtte li lee. Léegi sëñ Mahamadan mooy tontu nag ci àtte bi. Sëñ Mahamadan moom mu tontu ci àtte bi, moom ci jarbaat yi la moom ngeen déglu ko.
Bii nag dafa doon boo xam ne bokkul sax ci biir jamaale bi. Xanaa li fi nekk sama nijaay mi àtte bi mu àtte dafa maa yéem rek, moo tax ma doon ko ci ndokkeel. Yàlla dogal ma fàttali ko waale ci benn xisa boo xam dañuy wax naan sayyidatuna Xafsa radiyallahu anha am na fu Yàlla dogal mu njëkkoon faa nekk ba jóge fa. Seydina Omar ne Seydina Aboubacar dama la ko bëggoon a jox, mu joxe ngànt, mu wax ko Seydina Ousmane, mu ne ko bàyyil ma laaj ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow mu laaj yonent bi, mu ne ko dinaa ko jox ku la gën te jox la moom ku ko te jox ko moom ku la gën. Danaa la jox ku ko gën te jox ko moom ku la gën. Mais loolu la ci nitu ci àtte boobu. Moo tax bi àtte bi demee noonu mu yéem ma, ma ne ko est-ce que ma war xalim ak ndokkeel gu ñaaw rëppatal jëm kër Lamin Sàmba fóoree xeet wi ci matale. Lamin sa seddale bee raw góoru kër makala, ay dara ngay samandaay yaa raw ñi féeg ñëfale. Ñaar ñuy xëccoo benn buñ xartil te kenn nanguwul, xasam la booy ko ne naa bii maa ko fiy tuxale. Nga jox ku nekk ci ñoom ñaar lam bëggoon ba mu des, nga am colal dañu naa Jóob Sàmba foo ko jële. Yow bii àtte roy nga ci sax njool Màkka ngir dane woon Usmaan ki ngay xala am moo gën ka ngay xalele. Moom it dafay xala am koo xam ne buur na bëtam, kok moo ki dem baaki Usmaan deesu leen tëkkale. Jël Xafsa yóbbu këram mooy yaay ci bépp jullit, jël Umma Kalsuumi jox Usmaan musan ganale. Ci ñaari doom yi nga teggeew raaya ngir la ca xew mooy ñaar yi ba jar baat ya seen coow jeex na bañ dalale, nga bette leen bi la yumpaañ nag te moo waraloon coow lii. Sa gaay yi juboo nañ, yaay ki leen jubale. Lee tax ma war xadim ak ndokkeel gu ñaw rëppatal te jëm ci yow mii di fóoree xeet wi ci matale.
Jërëjëf. Bi mu waxee tagg bi nag man tam ma tontu ko ci tagg bi ma tagg. Moo man nu may def ba tontu Mahmadan ci lile. Wayam wi neex na ba semal sax arab yi file. Am naa ci mbégte lu feesal àdduna ak fanu jëm ngir Sàll wii nga ma jox naa war dawal dañale. Man sax bu fekkoon ne mën naa woy ba tontu la tey loo xam ne day sedd sab xol kon ma def ko file. Woy nag da dib ràcc mbaanig piir la ñuy war a da ciy war a sif te uma mbaanig mu sif yow mii sa ràcc bile. Daay ñaan ci Yàlla mu yokkaat xam gi may la nga am mucc ak wér ak gudd fan wërsëg wu jiili male wërsëg wu sëñ jiili mbay. Alawle nga tey booy doon mbër tëbal te damu saf samp kenn du ko fel yaa ub ci làmb jile. Loo aajo Yàlla na ko buur faj lépp luy ndog itam jarbaat jarbaat nga yow buy jarey baat say nijaay a ngi le. Waaxul te wéy rek te way ndax yaa ngi ci yoon wi la war ngir yow sa baay ak sa maam ñooy ponki diine yi le. Hamdan wa sukran na ñeel sëñ dan ci cant gi le lislaam ci Yàlla na ci doon am mbër mu xëy ubale.
Tonton Lamine Diop ma leeral mbir mi ndaxte nga xam ndax nit bu dee àtte day xam lépp nànd jëli.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Tonton de bul jàppe lip tontonte ndax ku xamul day laaj ko xam kooko nag xamal ko moo di lile. Te man dama seetlu nag sëñ Baara mbir mu ma yéem gis naa na xismatukum diisaa te leer na file. Mooy nit kalaame la ak nawleem nga fax ne bëreet laajoo ko tus ne ko yow gis naa ne def nga dëli. Li gën a yéeme de mooy di siis di partie civile te moom nga def sëñ bi déglul firnde jaa ngi ni le. Nit àtte loola la nit àtte loola nga àtte jël ko jox ko leneen mooy kuy xëccoo lile yow nga jël ko jox ko lële. Man lànk naa Lànk na appel da faaw mu am foofee ca mahkamatul ulya ñu àtte lile. Man day ku dul si la ndaw tonton ma wax la ci tuut ku mu man di doon doy na bu mu yaakaar na jàll na le. Ak donte daa taaru lool ba nekk Miss Sénégal mbaa sax mu doon doomi njiitum réew mi dëkk Palais. Mbaa sax mu siiw amu tur ba mel na Condoleezza Rice di tukki di wër te kat du jaar ci tëli. Mbaa sax mu siiw ne kii madame Hillary Clinton kon tamit du ma wax ne ndaw si naa ko jëli. Bu ngeen ma doyloo lëmin ma àtte àtte bi par ñaar na ñaar ñaar te kenn du ci nax morom ja moo di nile. Sa ñaari doom yi le ngay génnee ñu ñëw fi la yow. Na ñëpp teew te nga teew indaale booba xale. Jëlal ma kenn ki jox Maam Moor, keneen ki ci des nga jox ko Baye Mahmadan te man nga jox ma kile. Te yow nga yem ci sa ñaar, ñoom it ñu am ku ne ñaar. Man kii de mat na ma ñaar la yow bi jeexe file. Ngeen ñaan itam Yàlla buuru buur yi Kazu Rajab wii nag ñu jëm ndaw si ñëw nu ànd fii ba fële. Ngeen ñaan itam nu amuk njabootu diine gu jub dooni muriid bëgg sëñ Tuubaa mi sanc file. Amiina amiina, yéen wax leen ko ndaxte mu am ci barke ngën ji mbindéef mi tax ñu sàkk kile. Yàlla na ko Yàlla tawal xiini ngërëm abadan li feeg jamaale ngi jam jamaale mel ne ñile.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñun nag fekkee ñu ci boole. Dañuy ñëw nag ngir lànkale Abdou Lahad rek, ndax day sunu waay ju yàgg joo xam ne moom lu mu lànk ñu lànkale ko ko. Loolu dong nga ñu yëkkati nag. Ma ne ay waaye ndaw Sàmba, lii moo yomb Papa Lamine. Ñu àtte loola nga aaki moo ko day tigo lool. Ay waaye ndaw Sàmba, lii moo yomb Papa Lamine. Ñu àtte loola nga aaki moo ko day tigo lool. Yow ñaar ñu am problème jóg waaxu ñëw ba ci yow. La jaadu mooti nga àtteeg dëgg xam nga ko lool. Ak dëgg genn la, ndaw si faw am ku ko jël. Jugement amul sentiment, wax jii di siiw na fi lool. Mais bëgg ndaw si ba jël sa ñaari doom di ca def ci paa bu toll na yow, man lii de yéem na ma lool. Mamor yow it ku la fekk moos nga toog di xuloog Mamor Lo. Mamor yow it ku la fekk moos nga toog di xuloog sa rakk rakkaan ci as ndaw donte taaru na lool. Il faut mu yedd la ndax sunu aada moo di ku mag bàyyee rakkam, loolu moom lu wér la, yàgg na lool. Dama xamul ana paak jamaale paa li ko war dem jàkka dellu këram di wér de yaarame lool, n'est-ce pas? Dama xamul ana paak jamaale paa li ko war dem jàkka dellu këram di wér de yaarame lool. Yaag bàyyi Lamin bàyyi leen su ndaw si seeti faneen, fii ñoo ko moom làmbu leen faneen tagaawtu ci lool. Abdul Ahad, Abdul Ahad, kaay ma dey la tuuti yaay sama waay. Yow ndaw si sos ndaw la, danga koo faam sopp la lool. E Moustapha Lo, fayal ma micro yeeg caméra yi, wax ji mbóor la damay bañ mu fes ba àgg ci lool. E Moustapha Lo, fayal ma micro yeeg caméra yi, wax ji mbóor la damay bañ mu fes ba àgg ci lool. Kon fekkante nag fay nañ micro yi nag kenn dégguma. Dégg nga? Li wér te wóor moo di ñun xam nañ ne yaa gën a yey ci couple ak ndaw si muy couple bu ràññi ko lool. Mais xam nga yow suraloo nga dëkk paa yi tamit kasaaka kon ndaw si ñëw biir sura dansé na lool. Te ñetti kooy bu ñu bokkee mbalka coow du fa jóg. Yeefit na baaxul, yëgal na Yàlla bañ na ko lool. J'espère que une solution seulement se pose ici pour régler les problèmes, déglul ba yomb la lool. J'espère que une solution seulement peut poser ici pour régler les problèmes, déglul ba yomb la lool. Comme yaa di man maa di yow, doo wax lu dul lu ma wax, doo déglu it ku ma moy. Sun ànd yàgg na lool. Kon baal ma jël ndaw si rek mu mel na yaay ki ko jël. Comme yaa di man maa di yow, doo wax lu dul lu ma wax, doo déglu it ku ma moy, suñ ànd yàgg na lool. Kon baal ma jël ndaw si rek mu mel na yaay ki ko jël, moo gën xuloog paa yi sab der yàqu coow bari lool. Bu dee na yaa bàyyi mais nga yéene aw turandoo, bu ndaw si taawloo ma jox ko tur wi yomb na lool.
Bu dee na yaa baali mee nga yéene aw turandoo, bu ndaw si taawloo ma jox ko tur wi yàlla na lool. Neel waaw ñu tourné ci sëñ Mor xam sa diine mile mu àtte jox ma ko wax ji jeex ma sant ko lool.
Xam naa bala maa ñëw ci bayit yi damay misaal ni ma àtte laaj mbooloo mi ba xam. Mooy dañuy xëccoo as ndaw. Kenn ku nekk wax na ma dégg. Mu des kon genn kàddu muy kàddu ndaw si. Ma laaj ndaw si ne koy ñii lay xëccoo kën nga ci bëgg? Mu wax ki mu bëgg ma may ko ko ndax loolu màndu na. Ah bismillah. Ah dégg nga mbooloo mi yëpp ne noonu noonu màndu na. Bismil ilaahi ma sol tey robb atte lu leer ci xam-xam ak di ci xam-xam ak maandu lëndam dàqu ak tàndale. Lu jafe lay doon nde saa gaa yi ma gis fu ñu ne dañ fee dëgër waaye buur Yàlla ma ciy dimbale. Laminu Jóob du amiin lam àtte yéena ko gis daa jàng jàng ba farrot rab bi koy toppale. Ku nekk wax na talam wax dégg naa ko bu baax. Ku nekk ràcc wetam tey tibb tey wéyale. Ma dese woon kenn ngir cës laayu àtte bi wér te moo di ndaw si mu wax ñii kan la ciy farale. Mu wax Lamin loo ne laajal ndaw si moom lu mu wax gaañaa ngi nii wër ko ku mu wax maa ko koy jëleli. Mu dem ñëwaat ne ma ndaw si nee na yaay ki ko doy. Ba keroog yu sotti bu moom yow la koy farale. Manit ci maandu ma fab saa tànk dem ba ca moom ne ndaw si la wax Lamin soo fa ma bul tëkkale. Mu ne ma saa xol bi yow mii laa ci def ku la mooy du tus fi man ku fi ñëw man may ki ko yemale. Mu teg ca baatu tubaab boo xam ne xawma ko man, xawma sa tem xawma daal loolu de laa ko jële. Ma wax Lamin loo ne dellul wérluwaat ko ba xam li mu wax da koo jàpp am dayka firil malile. Mu ne ko saa waxi démbay yooy tey yu ëllëg te moo di dëgg ci man saa xol ci laa ko jële. Lamin nag yi moo ko wax nee ndaw si moo ko ko wax kon wax ji jeena dimanche ji laa ko fi ganale. Bii àtte moo maandu moo jub xam-xamay li ko lal ku wax leneen xol ba daaje rek mu ko serale. Ku mer ci lii nag ma baal sag jublu doonu ko woon sag lu moo doon bégal bégal leen àtte baa ngi ni le. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi dafa am ñaari Kumba ak góor dañoo yor kër ba jamono ji naqari amuñ luñ dépassé ñu ñëw ci boor bi ne dafa woy ay woy ngir wut ci dépasse. Ñoom ñaar dañu xuloo bi ñu dikkee ñu war leen àtte. Xam naa àttekat bi nag mën naa mel ni sëñ Mor xam naa bu fi jógee fan yi moom dana dégg lu ne. Léegi Kumba ak góor dañoo ñëw ci àttekat bi Kumba bi ñu waxee bàggal léegi góor moom àttekat bi moo njëkk laa daane waaw Kumba yow lan nga séq ak góor nag ba waral yow lu mu la sant nga bañ leeral ma wax ma lu wóor. Léegi àttekat bi lii la wax Kumba, Kumba daal jóg daal ni moom daa yorul dara teg caat ñàkk kersa di dóor fu mu tell it di ma tuumaal naan damay wuti góor. Bi ma xee loolu waa ji góor gi jóg mooy tam mer moom góor kii Kumba kii góor a daal ni barkeb sëriñ bi li muy wax lépp ay fene neen xool leen jëmam ji mi ngeeg daal rek dara ki musóor fekk ndaw si daa sañse nag sor gën daa bu rafet ak dàll ni ko nag mii nii sañse waaye jigéen xam nga day mën a kii daal ni ko yaa ñàkk jom lii ba may ñëw laa ko àbb sa yaay yow boo yoroon doo solub caax kon nga sol sabadoor xam nga góor solub caax ba noppi naa yor na xaalis day wax rek. Mu ne ko yaa ñàkk mu ne ko du wot laa tax ma raf leen nii nii du nga ni tax yaa mën a war dëgg yaa naa fekk ni tabandoor. Léegi àttekat bi jóg ne xuloo taxul ngeen di ñëw fii dëgg laa bëgg a xam mag ngeen te mag war na daw luy gàcce ak ku ko dóor na ngeen juboo rek te ngeen maslante mosulul bon xës ngeen jaboot nag te doom doon nawle raw na bu góor. Kon lii ma gis góor a góor góorlul te dellu te muñ Sa soxna kat yéen a yem, dub jaam nga war ko di dóor. Yow Kumba it na nga kumba kumba kumbalu it te delluwaat, man danaa xam na ki xolli gunóor. Jëlal sa kaake yi dem, sëy nañu kat xare la, te boo amee doom de yow jam nañ la léeb la bu wóor. Lii laa dénk de yow mii góora Kumba yawit danaa la may pepp may la sa cëb tegal la ca wóor. Attekat bi loolu la wax. Kumba daal jóg daane bu góor a dee dellu day delloo jëmmam ci xanaa suur naa ba fekkoon ni góoraa des ci góor ñi ma woor. Góor yi jóg daan daay gumba fekkee ne tey Kumbaa fi des duma xool. Njàmbur gi may dëkke daa koy génn dem dëkki Mbuur. Bi mu defee loolu Kumba jógaat daane ko yow moom amoo te amoo jàmmit te ñàkk xorom. Boo waxul ma njoolaay bi ak ñuulaay bi niw xanda nduur. Waaye xam nga góor góoru wat bang la daan ni ko doo togg doo toog te doo tàggoo te doo jëfu yiw doo soccu tey sàcc loo xam wax te doo takk or. Bi waxee loolu na àttekat bi son daani man son naa wool ma saa dag bii ma laaj ko xalaat yóbbul ku nekk nga wéet ak moom ma wax ma lu wóor. As ndiir la dag ba ne teqet ree ca kaw ba ñu tiit ba buur ba sax ree ba kaalaam rot mu rus ca ba yóor. Dag baa nga naa makk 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 rek di tërëf dar gi mi ñëm ma nga naa muñ leen maate ko buur. Danaa la wax ko ne nag lan moo di dëggi mbiram ab apprenti de laa gis man bu topp sëfoor ngir góor mii gor la daawul wor dadaa joxe njël te nit ko am xel de war naa xam ni ñàkk du toor. Tey àddunaa ko sajow xef nag mu xiif mënatul tey la manoon lépp leb naa leb ba dootu yandoor. Bi waxee loolu boobu daa ne kon wax ji jeex na, jëlal yar bii te yar ci Kumba. Jigéen ci man faaw day njuuj njaaj du wax lu ko wóor. Dag bi ne ko jigéen dafay mel ni suuf sii luñ ko teg mu yanu, nawet bu naat du ko soppil jikko mbaa maru noor. Bi waxee loolu dag bi ne ko bu kenn wax dara Kumba ndaxte muñ na ba dee, muñ ak dugub ñoo yemoo loo gis mu yàgg ci xuur. Ngir Kumba gumba na ab diir nag bu yàgg waxul ab bopp buy metti te wér day yëngal ndabu yoor. Bi ma waxee loolu buur bi jóg ni ko waaw lan moo waral ngeen di tuumaalante wax yu xajam ci ñaari sëykat bu delloo am da ngeen mësu dóor. Na leer ci saa bopp baa xam nag na may war a def ngir tokk saan jot na gaaw leen nag dañuy dogi koor. Mu daal ni Kumba daal jóg jigéen jaane man Kumba maa njëkk a wax saa sang bee ki fi gën daa nande reere ca rey lay daa añee wata boor. Jamono jàpp nu daal nay jëppi gétt bi wéet suñ dàgg fëgg nu juutal gën wéer suñu kuur. Bi ma waxee loolu góor a jóg ni li Kumba wax rekk mooy saay wax nde moo ma yoroon mooy jëmm maay takk ndeeram maay sitoor mu de or. Moo dàq muñ ay takkaayam yépp jaay na ko ngir bëggoonu jekkate koo dis lëf ba am lu nu suur. At mu ni ndax ren mu gën faa yées ba jaaxle gi am nuy fëgg bunt yi bopp dee mbaa bu doon sunu muur. Lii rekk a tax ba nu ñëw fii nag di sàkku ndimbal teg dëgg léegi ku koy wax dootu am lu ko suur. Bi ma waxee loolu buur bi jóg ni ko budul ko nag sori sir yii ngeen fi ràbbu tamit ay sir yu dënk te doonuk dëgg ngeen mosi dóor. Ngir man damaa fonk woy, ngir man damaa fonk ay woy nag te seen njami woy daa jam ci saa xol bi mel ni xiig bu fees ak or. Na ngeen dogoog nun te suñ xol yii de buñ ci dogoo na ngi leen reyal gàtt jox leen nag ñu lekk ba suur. Te it nga jox leen lu ñuy woddoog lu ñuy dunde at te jàjji leen ba ñu xam ne kaf du fépp la wóor. Mu ne ko ak jaaxle rek waral nuy fëgg buntu bu ne bis nag dañuy mucc bee bés nag ñu tëj suñu yoor. Ndaw si jóg ne ko yaay ngeen ji koy àtte yaa di tab bu xol ba rafet koy àtte royti la ab càmmoñ la yaa di ndeyjoor. Nun noo ngi lay sant yaay xeblab ñu ñàkk ñi yow may gi nu may la waroon mooy tëj ñu rekk te dóor. Daal leen jox xaalis bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.